Wassalaamu ala ashraf almursalin sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jël nuyoo bi ak ziyaara bi teg ko ci loxol suñu kilifa yi ci jataay bi yëpp, ci Cheikh Abdoul Aziz ak Serigne Sidi ak mboolem seen mbokk yi ñu fi nekkal yëpp. Ngir njëkkante waxtu bi nag, ni Oustaz Babacar waxe rek, dañuy waxtaan ci kayfa turabbi waladaka tarbiyatan islamiyatan, mooy sa doom nan nga ko war a yare yarub lislaam. Xam ngeen ni xeeti yar yi bari na, waaye lislaam dafa am lu bëgg ñu yare ko xale. Yarin boobu yi nag la ñuy gaaral insha allahu taala ci lu gàtt bu soobee Yàlla. Ñu njëkk a wax ni jëmmi yar rek lislaam da ko jox yitte, ko jox yitte ju rëy rëy rëy, da cee dénkaane, xamle ne mooy warteef yu gën a rëy, responsabilité bi gën a rëy ci waajur wi mooy mu taxaw ci doomam ba yar ko yarub lislaam. Gis nañ ci alquran suñu borom waxal mboolem ku njaboote aw nit ne leen: yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara. Yéen ñi gëm Yàlla di ay jullit, na ngeen fexe ba ëllëg na ngeen fegal seen bopp sawara, waaye na ngeen ko fegal seenu njaboot. Kon jubbanti sa njaboot, teg ko ci yoonu njub ba bu ëllëgee mu mën a mucc, loolu warteef la ci képp koo xam ni Yàlla dénk na la ak njaboot. Ci alquran gis nañ suñu borom di dénk ba tàyyi nit ñi seeni njaboot: waamur ahlaka bis salaati wastabir alayha. Léeg-léeg mu ne sa njaboot ya leen dénk ñuy julli te di leen ca di ca muñ ca loolee, man di leen ca nàmpatal. Léeg-léeg mu ne yusikumullahu fi awlaadikum, muy dem rek, Yàlla dénk na leen seen njaboot yu bare bari yoo xam ne suñu borom day dénkaane bëgg nit ñi di ko taxawee ci njaboot bi. Gis nañ rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Abdullah ibn Umar, Sayyidina Abdullah ibn Umar dafa wax ne damaa mas a dégg mu wax ne: kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, al imaamu raa'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, wa rajulu raa'in fi ahlihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, wal mar'atu raa'iyatun fi bayti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha, wal xaadimu raa'in fi maali sayyidihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ni kenn ku ne na xam ne ab sàmm la ci biir njaboot ba ko Yàlla dénk. Ilimaan yi dëkk bi na xam ne ab sàmm la ci waa dëkk bi nga xam ne ñoom la njaboote. Góor gu ne itam sàmm la ci njaboot ba ko Yàlla dénk. Ba ci jigéen bi itam njaboot gi mu am séq ko borom këram sàmm la ca. Te ñoom ñépp ku ci ne Yàlla dana la laaj ëllëg la nga doon sàmm, nan nga ko doon sàmm. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sax wax na ni nit ki buy ak na ngëm, ndax ruux gi nekk ci doomu aadama xam nañ ne gëmoon na njëkk muy wàcc ci doomu aadama. Suñ borom nekk nañ ci alxuraan ne dajale na ci jamono ruux yépp ne leen: alastu bi rabbikum? Ruux yépp ne balaa, ñoom ñépp ñu maase ci gëm Yàlla. Kon ruux gëmoon na Yàlla, seetloon na itam, xamoon na Yàlla itam. Bi nga demee boo la judd nag ci la wàcc dugg ci sa jëmm ji, maanaam jëmm ji kees la ci ruux rek ku ko def. Yonent bi nag ne kenn ku ne ci ñun cell te googu ak ngëm googu ak xam gi Yàlla mi ngi ci yow.
Loolu la ñuy tuddee fitra, wax ne sa baay ak sa ndey ñoom ñoo lay def jullit, wala ñu def la yahud, wala ñu def la majuus, wala ñu soppi la leneen, waaye yow cosaani mbir moom mi ngi ci sa bopp. Ma min mawludin illa yuladu ala alfitra fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi. Kon kenn ku ne ci noonu bi ngay ñëw àdduna ak cellte ak mbaax ak bëgg lu baax ak bëgg Yàlla ak gëm ko ak xam ko, loolu nga fi indaale. Say waajur nag ñoo lay def nga wëy ca loolee wala nga ñàkk ca wëy, ñu soppi la ab yéefar wala ñu desal la nga di ab jullit. Moo tax yonente bi ci xadis yonente bi bu ci duggee dañuy gis mu wax lu bare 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 ci wàllu Yàlla. Wax na ne nit ki lu mën a def ci lu baax, yar ak njabootam ba ñu teg ci ba ñu nekk ci yoonu njub, moo ko gën ci moom. La an yuaddiba rajulu waladahu xayrun min an yatasaddaqa bi saa'in, axrajahu Tirmidi. Maa naxala walidun waladan min naxlin afdala min adabin xasan. Sa doom amul loo koy bàyyee lu ko ëppal solo ab yar. Moo tax mu daa digle ne del tàmbali ca njëlbéen ga di ko yar. Bu amee 7 at nga tàmbali koo digal julli te di ko ca soññi. Soo amee 10 nag bu nanguut a julli moom nga jàppantee moom, mooy teg ko ci yoon te di leen teqale ñoom góor ñi jigéen ñi ci seeni kër, ngir ñu gën a xam gëdd gi lislaam jox yar. Danañ ko déggee ci dige yi dige ki nga xam ne dafa génn àdduna faatu. Suñu borom dafa wax ne li koy fekki ci aw yiw, xam ngeen ne àdduna moom lépp lu waay def ñi ngi koy bind. Su dee lu baax ñu noté la ko, su dee lu bon it ñu bind la ko. Lu baax lii nag moom lay tudde ay tuyaaba ëllëg, bu ëppee lu bon la ci ngay duggee àjjana, lu bon li nag bu ëppee nga dem sawar. Tuyaaba yooyu mooy mbir mi. Tuyaaba yooyu nag bu sëg àjjana la, waaye am na benn bunt boo xam ne su borom ubbi na ko ci nga mën a am ay tuyaaba yu lay fekk si fa nga ne, te mooy nga bàyyi ci doom ju baax ju lay ñaanal. Te doom ji boo ko yërutoon, teg ko ci yoonu jub, jàngal ko diine ak lislaam, waa du la man di ñaanal ko fi jógee. Ida maata al insaanu inqata amaluhu illa min thalaasa, mu tudd ca aw waladin saalihin yad'u lahu. Gis nañ sax Seydina Abu Hurayra radiallahu anhu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ëllëg yawmal xiyaam nit ki dana faatu, suñu borom yéegale ko ci daraja ju kawe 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 yoo xam ne moom ci boppam xam ne ne lii jëfutoon lu ko ko may. Nee na mu ne suñu borom: waaw, annaa lii haadihi, waa daraja ji fan laa ko jële? Man kat la ma doon jëf ak fii ma agsi, xam naa ne moom bokkul moom, yokkal nañ ko lu bare bare bare. Suñu borom ne ko: bistigfaari waladika laka, sa doom moo la doon ñaanal, say tuyaaba di yokk, sa daraja di gën di yokk. Kon bàyyi fi doom ju baax, ju yiwee, ju jub, juy jëf lu baax, loolu day tax say daraja di yokk fa sunu borom tabaraka wa taala. Am na beneen xéewal it bu ci Yàlla dige, te mooy sa doom su jaaree ci yoon bi nga jaar, ëllëg yéenay bokk fu ngeen di ne. Walladina amanu wattabaatuhum durriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim durriyatihim. Saa yu doom nekkee ci njub, gëm Yàlla, ëllëg yawmal xiyaam moom bàyyam lañuy boole. Bàyyam bu nekkee ca fa gën a kawe itam des na ko fa yóbbu. Kon loolu lépp ak yeneen yu bari yoo xam ni du jar ñu ci dugg rek, jar na nit ku ne sonne wàllu tarbiya. Mënoon nañ ci wax njariñ yu baree baree bare. Bokk na ci day tax nga tàbbi àjjana. Yonent bi wax na ne képp ku am doom bu jigéen, yar ko, sonn ca ba jébbal ko borom këram, maa wutal ko kër, dugal ko ci néegu sëy, kookee faw dana tàbbi àjjana. Dafa wax ku am ñaari doom, ñetti doom la wax sax ci xadis bi. Am saxaab bi mu ne ko ku am ñaari doom nag sonn ca, mu ne ko ku am ñaari doom yu jigéen sonn ca bañ jub ba tegu ci yoon ba nga jébbal leen, joxe leen ñu sëyi, di nga dugg àjjana. Am ku ne ko ku am benn doom bu jigéen, mu ne ko ku am benn doom bu jigéen ba tey dana ci tàbbi. Kon yar sa doom dana sabab yow ëllëg nga mucc. Ak beneen mbir mooy day farata ci jëmm ju ne, Yàlla dafa War a yar sa njaboot, loolu farata la ci jullit bu ne. Beneen bi mooy diine ji dafa soxla wax. Diine ji bu yi mi ngi sukkandiku ci ndaw ñi, te ndaw ñi bu ñu yàqoo amul kenn kuy taxaw diine ji. Te xam ngeen ne ndaw ñi moom bu ñu leen bàyyee ci seen sago ñu yàqu, ndax ñeneen ñeneen a leen di yàq. Danañ ci dikk insha Allahu taala. Mooy li waa ji wax ne wa man raa ganaman fi ardi masbaatin wa naama anha tawalla raayaha al asad. Boo yoree gàtt bàyyi leen ci àll bi, sàmmoo leen, gaynde ñëw sàmmal la ko. Mooy sa doom yi boo ko bàyyee ci mbedd bi rek, jubbanti woo ko, xamoo lu mu yendoo, xamoo lu mu fanaanoo, keneen a la koy yaral, koo xam ne mën naa bañ a dëkk sax ci réew mi, ci internet bi ak ci feneen ak feneen. Moo tax yar gone loolu moom farata la ci jullit bu ne, te mën na ñàkk, te Yàlla da ko digle, te itam dafa aaje nit ki def ci temps bu yàgg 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 ngir li bëgg ci gone yi mu man ko am. Responsabilité itam la boo xam ne Yàlla dana koy xisaab, dana koy laaj ëllëg itam ñoom gone yi. Ngir njëkkanteeg waxtu bi rek, dañuy laaj lan mooy yar. Bu ñu bëggoon a laaj lan mooy yar, yar ñu bari dañ koy wax, waaye lan mooy yar? Yar gàttal bi ci ni ko borom xam-xam yi firee mooy tanshiatul muslimi wa i'daaduhu i'daadan kaamilan min jamici jawanibihi li xayaatay dunya wal axira fi dawi islam. Mooy xaleb jullit ñu waajal ko waajtaay wu mat ci fànn yépp nag, yar ko ci xeeti fànn yépp ngir mu mën a jàmmaarloog dundu àdduna gi ak mën a demit àllaaxira am fa lam bëgg. Xam nañ ne yar yëmul rek ci yar yaram bi, yar ay fànn yu bari, jamiul jawaani mooy dangaa war a yar ngëmam, ngëmam da ko war a yar muy yokk, ndax ngëm day yokk, day wàññi ko itam. Waaye dangaa war a yar itam jikkoom, di ko jubbanti, jikko ju bon nga fexe ba génne ko ci moom, ju baax nga fexe ba mu dugg ci moom. Dangaa war a yar itam yaramam, fexe ba yaramam wér, mel ni nga xam ne noonu la maanaam war a mel ngir mu mën a jaamu Yàlla. Ndax dañuy wax ne xel bala moo mën a xalaat, mën a liggéey li mu war a liggéey, day nekk ci jëmm ju wér, ju sotti, ju sell, ju baax, ju set. Waaye itam war naa yar itam nafsiya. Nafsiya mooy psychologie, li ñuy wax psychologie, te mooy fexe ba xelam ak ni muy xalaate ak ay jikko yi ko Yàlla mooñaale nga jubbanti ko ba mu tegu ci équilibre boo xam ne du ëpp du yées. Xam nga doomu aadama am na jikko yi ko Yàlla mooñaale, jikko yooyee nag masalan bëgg a moom, loolu ci jikko yi Yàlla mooñaale doomu aadama kenn ak it ki ñaan ak yeneen yëpp ci lay juddoo, ci lay juddoo. Su yemee nag li nga war a am di ko am, ndax bu fekkee ne loolu it mënul ci yow tey doo bëgg a moom dara, da ngay mel ne amoo dara, loolu sikk la. Kon am na jikko yu Yàlla mooñaale doomu aadama, jikko yooyu des ko yar ci doomu aadama ba mu équilibré, nga xam ne du ëpp du yées. Muy dem rek. Bu ko defee ñiy yar it ñu bari la, ñan ak ñan ñoo war a yar? Ma ne kër gi danañ fi yar, waaye léegi ku ne xam na ne kër gi kese du yar, école bi day yar, jàkka ji day yar, mbedd mi day yar, xale yi muy àndal dañ koy yar, dañuy def ci moom di dindi ci moom, ba ci internet bi day yar, télé bi day yar, ak rajo yi ak yi nga li yi muy diglu, li muy topp, xibaar yi muy jot, yooyu yëpp day dugg ci lii tabax jëmm ji. Kon loolu mën a bàyyi xel la. Léegi nag ci lislaam, wan yoon la lislaam teg ngir nga mën a yar sa doom? Lislaam tam réew ko rek ci bi xale bi juddoo. Dañuy wax ne dafa am jëmm ju mas a dem ci waaju baax, yóbbul ko xale ko am 7 at, ne ko dama bëgg nga yaral ma ko. Sëñ ba ne ko xale bii de yar ko weesu na, yar ko weesu na, ndax dafa am 7 at. Nee na ci ëllëg sa mu am doom yu doog a judd rek, indil ko sëñ bi, ne ko dama bëgg nga yaral ma ko. Mu ne ko kii yar ko weesu na. Mu ne ko xale bi de doog a judd rek, defagul dara, dara duggagul ci moom. Mu ne ko yar ko weesu na, ndax fa nga war a tàmbalee mooy ba ngay wut soxna, foofee lay tàmbalee. Moo tax lislaam foofu lay tàmbalee nit ki. Doom ji nga bëgg a am, faaw nga tànnal ko waajur woo xam ni dana mën a am doom ju mel noonu. Boo fekkee ki gën a sàggan, ki gën a Doy waar ci dëkk bi nga jël ko, ku doy waar rek nga ci mën a am, ndax moom du la jàppale ci yar bi, ndax li ëpp ci yaru xale jigéen moo koy def ci moom. Moo tax lislaam dañuy bëgg nga tàmbalee ci fa ngay tànnee soxna ji nga war a àndal, ki war a jur sa njaboot, foofee ngay def maanaam tànn bu wér. Yonent bi dafa digle ne ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawwijuhu. Jox na ñaari jikko yoo xam ne bu ngeen ko gisee ci nit may leen ko soxna, soo ko gisee ci soxna it mën nga koy jël, soxna su ko gis ci góor it mën naa ànd ak moom. Loolu mooy lan? Mooy mu am diine te am jikko ju rafet, ndax diine ak jikko ñaar yooyu dana nit dana am diine te du am jikko ju baax. Mooy li yonent bi si Cheikh Ibrahima Fati borom Darou Mouhty daa wax ne ñaar muy diine benn te ñaar yooyu mënuma koo ñàkk, ngor ga laay tànn bàyyi diine, ndax am na yoo xam ne ngor nangu na ko, diine nangu na ko, te ngor nangu ko. Kon yonent bi dafa wax ne ki ngay tànn muy sa soxna wala nga koy tànn muy sa borom kër na am diine te am jikko ju rafet. Illa tafaalu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid. Soo tànnewul ci ñaari jikko yi ak ñaari qualité yi, xamal ne fitna ca nga jëm, te loolu amul sikk. Da ngay dugg ci fitna, sa njaboot dañuy dugg ci fitna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ni jigéen ñeentay tax nit ki di ànd ak moom ci sëy. Am na ñoo xam ne dañu ànd ak nit ngir alalam, wala ngir fam bokk ci aw askan, wala ngir ab taaram, wala ngir diineem. Waaye yonent bi dana wax ne fadfar bi daati diin, ki am diine nag yow na nga ko tànn. Yow jullit bi fexeel ba ki ngay tànn li ngay seet ci moom la ca jiitu la doon diine. Kon loolu mooy jéego bi jëkk ci yar xale, mooy wutal ko ndey joo xam ni ju baax lay doon, ju am diine te am jikko ju rafet. Jikko ju rawatina moo ci gën a ëpp solo. Bu loolu weesoo itam nga di ko ñaan. Ñun dañuy fàtte ne jullit, yonente bi daa waxoon ne lenn ngànnaay la am muy ñaan. Lépp loo bëgg da nga koy ñaan. Te kenn ku seetlu ci sa dund di nga gis ne yu bari yoo daan ñaan da nga dem ba gis ne Yàlla nag lay defal la ni nga ko bëggee nag, anam ni nga ko bëggee ak fi nga ko bëggee mën naa bañ a ñëwee foofu, waaye li ci ëpp dana la ko jox ci biir dund bi. Yonente yi gis ne ñoom ñëpp dañ daa ñaan njaboot bu baax bu barkeel. Rabbi habli mina saalihiin, Sayyidina Ibrahima ñaan na ko ba tey. Ba ca topp mooy nga wutal ko tur wu rafet, ndax tur day jeexital ci xale bi. Tur day jeexital ci xale bi. Sayyidina Umar ibn Xattaab dañuy wax ne dafa am benn waay bu ñëw mas a ñëw kalaame doomam, fekk doom ji dafa duuma bàyyi ko. Waa ji ñëw Seydina Omar ne ko daal sama doom moom def na loo xam ne tey kenn mësu koo dégg, ndax moom dama dóor dóor yu métti te may bàyyi ko. Seydina Omar ne ko moom it tàng ca lool ne woo leen ma xale bi léegi kii nii li mu def nii nan la ko nit di defee. Bi xale bi ñëwee Seydina Omar tàmbalee tàng ci kawam, xale bi ne ko danga may laaj ba noppi doog a at. Ne ko sama baay bii dafa fekk jigéen bi nga xam ne moo yées ci dëkk bi, maa ngi jégalu ci baat bi, mu dem takk ko soxna. Ba fi mu ne nii fu ma jaar ñu di ma ñaawal ak di ma sikkal ak di ma wax lu bon. Ma juddoo wutaluma tur bu baax, dafa dem seet gunóor bi ñuy wax mbërëngaan, nga xam ne mooy mbërëg yooyu mu tudde moom, nga xam ne tur wi ñëpp dañ may reetaan ci dëkk bi. Yemul ci loolu, bi ma juddoo itam mu yóbbu ma may sàmm, ba fi mu ne nii ba ma juddoo ba léegi sàmm rek laa xam. Moo tax nag su fekkee ne moom def naa lu aay itam moom am na lu def. Seydina Omar ne góor gi wax ba xale bi wax na dëgg, yow yaa ko njëkk a dog bi mu la daal a dog, ndax xale dafa am lu la war ci moom. Da nga ko war a tànnal waajur bu baax, da nga ko war a tànnal tur bu baax, waaye da nga ko war a jàngloo itam bu matee jàng. Kon yooyu yi mooy jiitu. Même bu gane àdduna am na yu sew sewaan yu ñuy def yoo xam ni day nuru lu kii, waaye lu mat di def la. Mooy yonent bi daa wax ne nit ki bu juddoo rek nañ nodd ci loxo, ci noppu ndeyjoor bi, li xam ci noppu càmmoñ bi. Loolu njëkk ñu koy tudd la, njëkk bi su tudd ba la, bu juddoo rek yow jigéen bi war na ko mën a def, ndax yooyu loolu day tax seytaane du am ci moom aw yoon. Ak toqantal yi ñu koy defal Wat bopp beeg loolu lépp Rasulullah moo ko digle sallallahu alayhi wa sallam, ak wutal ko tur bu baax. Ak itam beneen mbir mooy nit ki nga xam ne dafa am soxna wala ki am borom kër, bu ñuy wéet am na nu ko lislaam digle. Am na ñaar boo xam ne moom lañ war a jiital ñëpp ñuy wéet ñoom ñaar. Ñaan googu Rasulullah dafa wax ne ku koy def, doom ju ca juddoo seytaane du man ci moom dara, du ko yàq. Te xam ngeen ne seytaane day dugg ci biir doomu aadama, di dugg ci deretam, di jëfandikoo ci moom. Léeg-léeg sax mu wax ci turam, léeg-léeg mu koy wax loolu loo xam ne itam, wala mu sadd ko, wala mooy rab yi ngeen gis nga xam ne mu bari loolu feebar rab. Te loolu yonent bi daa wax ne nit ki buy wéet ak soxnaam wala soxna di wéet ak borom këram, ñaan gii ñuy wax nii boo ko waxee da ngay mucc ci lori seytaan. Seytaan dootu am yoon ci njaboot ga ciy juddoo. Mooy allahu bismillah allahumma jannibna sheytaana wa jannibi sheytaana ma razaqtana. Kon loolu moo jiitu ci lislaam. Diirub nag nga nekk ak sa njaboot it, da ngaa war di ñaan Yàlla mu jubbanti leen, ndax yow sa coonay bopp yi ngay daj ci jubbanti leen taxul mu wan leen a jubbanti. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sax suñu borom nga ne ko yow wax rek laa la dénk, waaye jubbanti nit ñi nag loolu Yàlla moo koy def. Loolu lu mat a xàmmee la, mooy yow mënoo jubbanti, Yàlla mooy jubal, waaye da ngay sabablu. Moo tax nag nga war ko boole di ñaan Yàlla. Gis nañ Seydina Ibrahim, wajnubnii wa baniya an na'buda al-asnaam, danaa ñaanal ak njabootam te teewul ñu ngi leen di jubbanti di leen yar. Seydina Zakariya noonu, rabbi habli min ladunka durriyatan tayyiba, daana yar waaye da ci njaboot muslimayni laka wa min durriyatina ummatan muslima. Yonente yi noonu lañ daa doxee. Léegi nag niñ koy yare moom xale bi ca njëlbéen ga lay tàmbali ci lislaam, dañu bëgg nga bañ a jëmbat ci xelam li yi ñuy tiitale xale yi. Xam nga léeg-léeg fii dañ lay tiitale ay jinne, waa ji ci mbedd meeg yoo xam ni day des ci xelu xale bi te day ànd ak moom mu màgg, dana ko jural ci xelam nafsiya, da koy yàq, day maam ëllëgam. Yooyu ci lislaam dañ yonente bi alayhi salaatu salaam daana ko digle nga bañ a tiitloo xale yi ci loo xam ni ëllëg da leen di lor, gëmloo leen mbirum jinneeg mbirum miim deel ak yooyu ñuy wax fii nga xam ne xale yu bari dañ koy teel a jëmbat ci ñoom, jural leen ragal boo xam ni da leen di topp. Bokk na ci itam léegi yi nga xam ne borom xam-xam danañ ko joxe ci kii yar, mu fexe ba bañ koo xañ moom xale bi ay moroomam, waaye na fexe ba ñami àndal di ñu baax, mu bañ a def fu mu jug rek ànd ak moom, te bañ koy doyadal ci biir ay moroomam, bañ koy gëdd, bañ koy xeeb, bañ koy woowee itam baat yu ñaaw, wala ngay wax ak moom di saaga wala wax ju ñaaw. Te bu juumee nga jubbanti ko ci ndànk te ci lu dul ëppal, te bëgg gi nga ko bëgg it nga yemale ko, bañ ko wan bëgg bu ëpp, waaye bañ ko xañ itam bëgg gi nga ko bëgg. Ba tey bokk na ci li lay dimbale ci xale bi, ndax xale yi am na bëgg gi nga leen bëgg, soo ko yemalewul rek wala nga féetale kenn ci kaw morom ja, loolu mën na indi ak noonu ci seen biir, mën na indi kañaan ci seen biir. Loolu it li koy dindi mooy nga fexe ba xale bi nga di koy booleeg ay moroomam. Su fekkee dafa am rakk joo xam ne day doog a juddu, nga fexe ba mu di ko solal ay yéreem, di ko di foo moom, di ko yor. Loolu dana tax mu bëggal ko boppam, nga xam ne du ko iñaane. Waaye loolu mën ngaa gis sax mu ñëw di ko dóor wala mu mere ko ngir li ko xañ ci yaayam. Nekk noonu li yonente bi alayhi salaatu salaam waxoon mooy fexe ba teel leen a séparé, teel a teqale góor ñi ak jigéen ñi. Loolu lu am solo la, ndax am na yoo xam ne bu yewoo ci xale, xale ko mënatoo ko jariñoo ila yawmi diin, rawatina xale bu góor. Te di ko digal itam teggi ni Yàlla digle ci diisoo. Masalan booy dugg ci néeg da nga war a wax assalaamu aleykum, buñ la tontuwut nga waxaat ko beneen yoon, buñ la tontuwut nga waxaat ko beneen yoon, buñ la tontuwut nga dëpp. Loolu sax ku dugg ci sa néeg te diisoo wuñ te waxuñu assalaamu aleykum. Ñetti waxtu yooyu mooy min qabli salaati fajri wa xiina tadacuuna thiyaabakum min aldahira wa min baadi salaati al isa. Mooy buñ jullee fajar ba noppi ci suba gi, da nga leen di yar ci buñ dugg sa néeg te waxuñu assalaamu aleykum.
Bëccëg bi noonu, ginnaaw gee noonu, guddi gi noonu, fu ñuy duggee nañu wax asalaamaaleykum, te xamal leen ne buñ tontu, buñ la tontu da ngaa war a dëpp. Loolu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daana ko digle, suñu borom bi wax na ko ci Alxuraan, Sëriñ Tuubaa itam wax na ko ca Nahju Qadaa'il Haaj, wax na ne wa in turid duxuula baytil gayri fa ahlahu stadin tafuz bi xayr, fa in hum qad adinu fi daaka fadxul wa illa farji anhu hunaaka. Néeg moom Sëriñ Tuubaa dafa wax ne mag ak xale ci yow, néeg bu ne boo ca bëggee dugg na nga taxaw wax asalaamaaleykum. Suñ la nee bismillah nga jàll si, buñ la nee bul ñëw, léeg-léeg mën nga wax ñun la bul ñëw, dellu ginnaaw nga dellu ginnaaw te bul mer. Nekk noonu itam xale bi war nañoo fexe ba teel a dox digganteem ak mbooleem lu ñaaw ak lu bon, rawatina xeeti film yi nga xam ne dañ ciy génne lu bon. Loolu waajur bi war naa fexe ba doomam waru koy seetaan moom. Dafa am yoo image yoo xam ni bu ko teel xale bi teelee tàmbalee xool rek dana yee ci moom loo xam ne dana ko yàqal addunaam sépp, jàng dootu ko man, dootu mën a def lenn, yitteem mooy gis loolee ak di ko seetaanaat, te loolu day yàq addunaam. Gis nañ xale yu bare bare yoo xam ne seen njëlbeen dañuy jub baax, tegu ci yoonu baax, waaye ay xeeti vidéo yoo xam ne bañ ko tàmbalee seetaan keroog lañ leen noppee jariñoo, ndax loolu mooy daal doon seen yitte moom. Dañuy soppi yoon bañ jaaroon moom ci lu wér wér. Kon loolee lu mat a teel a bàyyi xel la ci xale yi, te fexe leen a tàmmal ñuy damm seenu gis. Te rawatina léeg-léeg jigéen yor doomam ci néeg, ñu bokk moom néeg bi, waaye moom war naa fexe ba bu mu gis ci moom lenn lu mënta gis. Loolu lu am solo la ci ab yar, lu am solo la ci ab yar. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dadaa aaye ne bu kenn, maanaam bu leen bàyyi xale, ñaari xale masalan ñu wéet, góor ak jigéen yoo xam ne xaw na yoo nekk ay mukallaf, bu leen bàyyi mukk ñu wéet. Kon dañuy wax ne góor ak jigéen fu ñu wéete rek seytaane moo leen di jafe. Moo tax xale yi itam bàyyi leen ñuy wéet, bàyyi leen ci seen sago, loolu sikk la soo xam ne mën na indi lu bare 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 ci ay sikk ci ñoom. Bokk na ci li waajur yi war a jëkk yitte woo itam mooy fexe ba jëmbat ci moom pas-pas bu sell, mu gëm Yàlla, xam ne Yàlla am na, gëm ponki imaan ak ponki lislaam. Yooyu ñun dañu ko jàng ci école bi nii, waaye ci kër ga la ko war a tàmbale njëkk mu ñëw ci école bi. Ndax war na gëm ne Yàlla am na, gëm ne ëllëg am na, dekki am na, te loo def fii ci àdduna ëllëg la ñu koy xisaab. Loolu moom des ko war a njëkk a jëmbat ci xelu xale bi. Fexe ba def ci moom it muy bàyyi xel Yàlla, ndax xale fi mu ne ñoom ñu mën a jàpp ne boo leen xamalee ne lépp loo def malaakaa ngi topp ci yow di ko bind di la filmer, loolu mën na des ci xelam. Nun ak sëñ Babacar ñi xale yi ñuy jàngal dañ ko ci seet bu baax a baax. Léeg-léeg nga ñëw wax leen benn dars ci muraqabatullahi, waaye day gis ne day jeexital ci ñoom, dañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax day yaakaar loolu ñu di la ko laajal. Ba tey di leen bàyyi loo xel kàttanu suñu borom ak yu yéeme yi ci àdduna, di nàmm ci ñoom it bëgg Yàlla ak ragal Yàlla subhanahu wa taala. Di leen jéem a tàmmal itam jëf yu baax yi lu mel ne julli ak jàng Alxuraan ak xeet tudd Yàlla yi ak jàng xasida. Loolu mat nay teel a fexe ba xale yi di ko tàmm, ndax loolu dana la ciy dimbali. Fi ne ñun ci suñ daara yi boo seetloo daara yi nga xam ne dañoo am kuréelu xasida masala, day gis ne xale yooyu nga xam ne ñoo jàng xasida dañuy jub te dañuy nooy, dañuy sedd, duñ am yenn buur yi, duñ am yenn jalo jalo yi. Moo tax loolu it fexe ba xiir leen ci tudd Yàlla ak jàng Alxuraan ak julli ak lu baax, loolu it baax na ci. Loolu li ci gën a dimbale mooy booy dem ci daayira yi, bu dee ci école yi moom xale bu ci bokk ci daayira bi yëpp dana am melo yoo xam ne dana ko wuuteeg ñu bare bare yoo xam ne xëy na bokkuñ ci daayira. Kon loolu it lu ci mat a bàyyi xel. Bokk na ci li ki yar wala gën a yittewoo Baax ci dëggu, bañ koo may buntu wax lu amut ak jub, jëmbat ci moom it xéewal ñëw mu mën ko bàyyi ay moromam. Am na xale yu baax yoo xam ne lañu def loolu lu mat a sonne la ci xale yi, fexe ba nangoo bokk li am ak lu néew néew mu bokkoo ñi. Jar na sax léeg-léeg nga di ko jàngal li Yonent bi alayhi salaatu salaam wax ci xeeti jikko yu bon yi ak li mu wax ci lu baax, di ko nekk ne xissa yi nga xam ne day tax mu mën a gën a roy ci ñoom ci nit ñu baax ñi muy dem rek. Bokk na ci li nga war a jëmbat ci moom it mooy mu sàmmante xàq ñaari waajuram, bañ leen a jiitu ci lenn, bañ leen di woo di leen sàllawu. Am na xale yoo xam ne seen baay wala seen yaay bu ñu leen di woo day jaar ci tur yu kese rek, duñ wax baay, duñ wax yaay, duñ ko wax sax ci yeneen làkk yi comme ni ko ñenn ñi defee, waaye day jaar ci tur wa rek mu jaral. Loolu nag sikk la. Bañ a toog fi seen kanam masalan, wala di wax wax ju bari, di leen juyoo ñoom, wala bu bokkee ak lekk itam ñu bañ a sàmmante fekk yi di lekk bi, te loolu dañ ci ñëw léegi, bañ leen di dog, yooyu yëpp da leen ko mën a jàngal ñoom xale yi, bañ leen di yàqal. Bu fekkee seen waajur ñu ngi ne ñu ngi dallu, dañu war a leen bañ a yàqal dallu boobu ak ñu demaloon. Di leen yar itam ci jokk mbokk, di leen boolee mbokk gi, di ànd ak ñoom ci biir mbokk yi ngir ñu xam mbokk gi, xam ni ñu koy jokkee. Jàngal leen xaqi dëkkandoo itam ak xaqi sa ki lay jàngal itam, xaq ji ma am ci yow ak xarit yi nga am mag, jël xaq nga ko war a jox. Te loolu lépp lu ci ne am na ay xuquuq yoo xam ne waajur bi da ko war a xam, di ko jéem a def ci xale. Bokk na ci li nga war a sonne itam ci yaram moom gone gi mooy fexe ba teggi yi nga jàngal ko ko. Am na lekk, am na ay teggi yoo xam ne Rasul lay moo ko jàngale woon: yaa gulaamu sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Mooy booy lekk nga wax bismillah te yem ci sa kanam te lekke sa ndeyjoor. Yooyu ay tekki la yoo xam ni te boo lekkee ba noppi nga wax alhamdulillahi alladi at'amani hada taama wa razaqani. Yooyu nga di ko sa xale yi ñu fexe ba mu dëkk ci ñoom, ñu xam teggin yooyu di ko jëfandikoo waxtu ne. Loolu nag li la ci may mu mën a sax mooy yow fexe ba di ko def rek. Soo bokkee ñoom lekk, waxal bismillah ca kaw, ñu xam ne bu ñuy lekk dañu wax bismillah, te yow nga yem sa kanam te jëfandikoo sa ndeyjoor. Ku ciy def leneen nga jubbanti ko fi saa. Lu mel ne nuyoo dafa am ay teggin. Sëriñ bi wax nañu lu bari bari, mooy ngeen joxante loxo, saafaante, kenn ku ne wax asalaamu aleykum sa morom, wa aleykum salaam. Loolu yëpp da wax ne bu ñu ko defee bala ngeen roppi seen loxo ñu jéggal leen seen bàkkaar yépp. Njariñ yooyu di leen ko wax ñoom xale yi te dañ ko xam. Masal boo lekkee ba noppi, li ma waxoon léegi, alhamdulillahi alladi at'amani hada taam wa razaqanihi, bàkkaar yi nga amoon yépp jéggal nañ la ko, faral nañ la ko ba mu jeex, nga xam ne desul ko bàkkaar. Yooyu xeeti teggin ak ñaan yooyu dañ ko mën a jàngal. Ak lu am solo mooy bu ñu dugg masalan ci wanag, booy dugg ci wanag am na looy wax, booy génn am na looy wax. Te xam ngeen ne wanag ci la seytaane yi dëkk, seytaane yi ci wanag lañ dëkk, ci wanag yi ci lañ dëkk. Mu te moo tax ñu bëgg boo nekkee ci biir wanag wi ngay bañ a wax, ndax malaayka yi ñoom duñ dugg ci biir fi seytaane yi ne, te boo waxee faw ñu dugg si bind li nga wax. Loolu daa mat a yee xale yi, da leen cee mat a yee ñu xam ne wanag wari su cee wax masalan, te boo ci dugg am na looy wax, booy jël am na looy wax. A'uuzu billahi min al-xubusi wal xabaa'isi ak rajisi najisi seytaan rajim, booy dugg loolu ngay wax, booy génn wax gufraanaka alhamdulillahi alladi adhaba anni al-adaa wa aafani. Jataay itam dafa am ay teggi, toog bañ a tàllal seen tànk, bañ a di dog nit ñi toog ca ginnaaw, bañ di xëpp nit ñi suuf ak ñu demee yooyu nga xam ne ay teggin la, di leen ko jàngal. Ak teggini wax, teggini wax mooy digloo te bañ a weddi, bañ a dog yi wax ak muy dem rek. Kon yooyu lu mat teel a jëmbat la ci xale bi. Bokk na ci itam liñ digle ci kii yar xale bi ci lislaam mooy mu fexe ba wutal ko jàngukaay bu baax, ndax fi muy jàngee moom xale bi day jeexital ci moom. Xale moom dañuy wax ne boo bëggul jikkoom Bul ko jox sa doom di ko yarloo. Ku la yaral rek defal la jikkoom ci moom. Moo tax foo koy dugal mu fay jànge, na nga ko seet bu baax. Ñi muy àndal itam ñuy nekk ay xaritam, na nga leen seet bu baax a baax. Sëñ Tuubaa dafa wax ne koo bëgg la am jikkoom, bul ànd ak moom. Waaw, nekk noonu bokk na ci li nga ko war a yar mooy mu mën a dem ak boppam. Xale bu fekkee sa léppam yaa koy defal, bis bu la gisul rek dana tumuraanke. Moo tax da nga ko war a yar ci mu mën a dem ak boppam, man di jëfandikoo li yi muy soxla ci lu nga koy defal. Loolu lu ci am solo la. Da nga ko war a yar itam ci diine ñor ko, masalan sëriñ bi ñor ko, Sayyidina Muhammad alayhi salaatu salaam ñor ko, suñu borom ñor ko, ba buñ leen tuddee wax te lu ñaaw mu metti ko, wala yaa ko jëmbat ci moom. Da nga ko war a yar itam ci mu bañ a gaaw a mer, te loolu yonente bi jàngale na ci lu bare bare. Wax na ne mer ci seytaane la jóge. Wax na itam jàmbaar du koo xam ne ku mu bëreel daan ko, jàmbaar mooy koo xam ko ndax xale boo ko bàyyee man mer moom mën na koo dugg te mën na ëpp ci moom, te waa mën naa def loo xam ni mën na ko gaañ sax. Nekk noonu it bokk na ci lu am solo mooy fexe ba xam xale bi fan la gën a màcc jëm. Xam nga am na xale yoo xam ne jàng bi mën nañ cee sori, waaye am na ñoo xam ne liggéey lañ gën a mën a àggee ca lañ bëgg ci jàng. Loolu lu mat a xàmmee mooy xàmmee isti'daadul walad, mooy xale bii nii lan la gën a man. Su dee jàng la gën a man, nga jëmale ko ci muy jàngal. Su dee liggéey la gën a man, nga teel ko jëme ci wàllu liggéey ci lan gën a man. Loolu ak fexe ba mu bañ a am vide, mu bañ a am temps boo xam ni da ci dul def dara. Loolu sikk la ci xale. Xale itam fexeel ba waxtu wu ne nga wutal ko lu mu war a def, te wutal ko jumtukaay yami aajo foo mënta ñàkk ci xale yi. Ndax boo leen tëjee itam ci dul foo, mën leen a indil yeneen jikko yuñ gërëmul, waaye foo yi itam nga koy limité. Léeg-léeg sax nga di leen jàngal ci dundu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, siira yonente bi ak siira gaa yu baax yi, loolu lu ci am solo la. Te di leen wutal itam masalan ay téere yoo xam ni téere yi sariya la ak ay xasaayid ak yu demee noonu, loolu lu ci baax la loo xam ne di leen jàngal itam ahkaamul buloo. Ahkaamul buloo mooy xale day am foo xam ni day génn ci xale dugg ci mag. Loolu dana dal góor, dana dal jigéen. Bu dee góor am nay àtte, masalan mën naa tëdd guddi rek gént jaxasoo jigéen masalan, loolu am nay àtte. Àtte yooyu mën na leen a teel a xamal naka la ñuy sangoo farata masalan. Loolu jigéen ñi itam noonu, lu mel ne baax mën nañoo xëy gis ko te duñ xam lu mu doon, loolu mën na leen teel a yee ci loolu, te jàngal leen itam bu leen dalee naka la ñuy def ak nan la ñuy sangoo masalan set. Loolu it lu bari la loo xam ne buñ ko toppoon day gën a bari rek. Bokk na ci li ëpp solo nag te mooy fexe ba bu mu gëm ngëm-ngëm boo xam ni bu baaxul. Diine ji itam bul ko bàyyi mu jàppe ko loo xam ni baaxul. Am na ñoo xam ne diine dañ ko tënk rek ci jaamu Yàlla yi, mooy jullee, woor ak yu demee noonu, fekk loolu ci diine la, waaye yeneen yi nga xam ne day jariñ benn doomu aadama, loolu ci diine la bokk. Diine du rek jaamu Yàlla yi nga xam ne yow yaa koy def mu amal la njariñ yow nga am ci tuyaaba, waaye yi nga xam ne day jariñ beneen doomu aadama, loolu ci diine la bokk. Mu ne jox sa alal léegi keneen ak yi dem ak yi dem. Kon li nga xam ne war nga ko taxawee ci moom, fexe ba sa digganteeg moom nekk diggante xaritoo, te nga bañ koo tàmmal alal masalan ak dund gu neex, ndax adduna day bett te dund gi saxul, dara saxul. Bañ a def tanaqud ci wetam, mooy contradiction, nga ni masalan di ko digal lii di def safaan, ndax xale itam lim la gis ngay jëf yow fi ne moom lay gën a jàpp ci li koy wax. Moo tax fexe ba di wane ci moom ci kanamam roy def fu baax mu man cee roy, waaye nag bul ko digal lii def safaan, bul ko tàmbali itam wax lu amul. Nit woote téléphone nga ne ko nee ko nekkuma fi masalan, yaa ngi koy jàngal wax lu amul. Léegi nag loolu.
Ko ci xale loolu ci lu gàtt rek dañuy wax ne mooy la ci jëkk mooy yow nga koy jëfe. Lépp looy jëfe, xale bi dana ko mën a jël ci yow. Xale bi li mu gën a man mooy nga jëf mu roy la, waaye wax jii nga koy wax rek moom mën na ko bañ a dugg. Bu fekkee ne gën la ca yar wala ak neexal, mën na ko bañ a jël. Bokk na ci yoon yi nga mën a jaar ba mën a def yooyu ma doon wax ci moom, mooy yaru lislaam boobu yi, mooy di ko bàyyi xel, di ko seetlu, di ko contrôler ci waxtu wu ne itam, te di ko avertir itam ci mboolem lu dul noonu mu bañ caa tàbbi, rawatina ay mooy Yàlla ak xeeti sikk yi yëpp nga di ko ci fexe ba mu bañ caa dugg, ak di ko sax li mu war a def. Xale tey bu gan ñëwee te fépp la fi, nan la ko war a dalal, loolu nan la ko sax, yooyu yëpp dañ ko koy jàngal xale. Lépp lu nekk ci moom dañ ko jël. Xale moom dañuy wax ne ñuy mel ne ndab lu set loo xam ne dara defu ko, dara nekku ci, loo ca def rek moo ca nekk. Di ko tàmmal itam lu baax. Tey bu julli jotee, man nga ànd ak moom dem ci jàkka ja. Loolu xale yi sax dañ koy bëgg, da leen di neex ànd gi nga ànd ak ñoom. Te léeg-léeg nga xupp ko, waaye léeg-léeg dee ko bëggal itam. Bul yem rek di ko xupp wala di dóor kese, loolu it baaxul ci yar. Xale itam dana dégg waare, surtout waare boo xam ne li nga koy wax lu mën a teg bët. Soo ko dee waat ci Yàlla ni mën na ko bañ a dégg, waaye soo ko doon wax ci dee masalan, dee moom yooyu xam nañ ko, te gis na ay nit ñu dee te da koy ragal sax boole ci. Loolu it yoon la ci nga man ko yar yar bi nga bëgg. Léeg-léeg itam, rawatina xale yi nga xam ne ñoo toll ci jàng, nga jël téere di ko ci nettali la mooy loolu it da nga ci mën a jaar ba jëmal ci moom ragal Yàlla ak bàyyi xel Yàlla. Am na nag ay xeeti mbir yoo xam ne njuumte la ci yar, nga xam ne ku koy jëfandikoo nga xam ne ni muy yare baaxul. Ci misaal, dàq xale ci sa kër, kooku njuumte la. Xale moom ak lu mën a mel rek, bàyyi ko ci kër gi di ko jëfandikoo, waaye boo ko dàqee, yow gën nga koo suuf ci la nga doon bañ ci moom, da ciy gën a nekk. Beneen mbir mooy bàyyi ñeneen di ñëw di bokk ak yow yar bi. Yow sa xale, sa doom moom, fexe ba yaral ko sa bopp, waaye boo ci mayee masal maamam ñëw nekk ci di soppandiku, ñaari yar, ñaari docteur mu ñëw fajandoo benn malade, dana ko yàqal rek. Surtout maam yi léeg-léeg ñoom fa ñu ne ak fi xale yi ne day sore lool lool lool. Lu mel ne bàyyi leen itam ci kër gi sori, masalan moom jàngalekat yu bare bare fii ñu ne ak fa seeni njaboot ne day sore, loolu mën a nekk si mën a indi sikk ci xale bi, ndax ñeneen a ko yar, yow li nga bëgg ci moom doo ko gaaw a am. Ak lu mel ne tëj ko tëj bu ëpp, nanguwoo mu fooy, nanguwoo mu génn, nanguwoo mu wax ak kenn, nanguwoo mu ànd ak kenn, loolu ba tey mën a indi sikk ci moom. Dee ko bàyyi mu ànd ak ay moromam, waaye ñami àndal fexe ba tànnal ko ko te nga xam muy doon. Nekk noonu itam am na xale yu bari fañ yàqoo mooy bu génnee jàngi ci beneen dëkk, nga xam ne dañu am liberté te ñañ dëkkal duñu am ci ñoom benn sañ-sañ bi, loolu mën naa jur ak yàqu ci xale. Xale itam nga bàyyi ko léeg-léeg boo xalaatam baax na ci. Boo ko tëjee gerte bi, loo xam ci moom daal da nga ko umpale te waa doo ko mën a yar. Lu mel ne itam waajur wu góor bi itam war nañ moytu di doy dal masal waajuram mooy xale bu jigéen, maanaam jigéen bi ci kanam ay doom, doy dal jigéen wala wax ko lu ñaaw ci kanam ay doom, loolu it dana indi sikk ci xale yi, dafa xale yi bañ la yow te coxam lay dugal ci ñoom, te ndax seen yaay moo leen di gën a jege wax bu ne. Wala nga di ko xas ci ay mbokkam, masalan bu dee góor gi bu ko xas ci mbokk yi yaayam, wala yaay bi di ko xas ci mbokk yi ndey baayam, loolu ba tey sikk lay doon yoo xam ni day jur ay sikk yu bari ci biir xale bi yoo xam ne du la gën. Kon bu ñu tey bañ leen a bañ a am xaaj ak seen ci xale yi, mooy xale yëpp nga yemale leen. Boo ci gënee bëgg kenn it, bul ko fësal, bul ko fësal. Loolu ne xëy na foofu lañ jeexal, mel ne ñu ngi jël waxtu wi. Melo yoo xam ni baaxul ci xale, boo ko gisee nga xam ne xale bii ab yaram am na jafe-jafe.
Te mooy masalan kii xale boo xam dafa ragal, kooku sikk la ci xale, dañ ko war a, da nga war a fexe ba dindi ragal boobu ca teel. Loolu nag li koy jur mooy li ma njëkkoon a wax rek, leen tiitloo ci ay jinne yi gisul, loolu dana tax ñu bàyyi ko xel te day ànd ak ñoom muy màgg. Yëg itam ak doye di ci boppam, nga xam ne du jàpp ne maanaam woyof yëg ak doye di ci boppam, loolu ba tey sikk la ci xale bi la rek. Ak lu mel ne kersa bopp boo xam ne tax du mën a dem ci, du mën a gisee benn doomu aadama, yooyu yëpp boo gisee da nga war a teel a lijjanti ko ci xale. Boo ko gisee itam mu bañ a respecté aada yi nga xam ne moom la société bi am wala fi mu dëkk liñ gëm mu di ko woyofal, loolu lu mat a gaaw a saafara. Ak lu mel ne muy iñaane ay moromam, loolu lu mat a saafara la ci moom. Ak lu mel ne muy dog ay waajuram masala, loolu lu mat a saafara la ci xale. Boo ko gisee itam mu nekk koo xam ne sàmmul cëram, sàmmul boppam, loolu lu mat a gaaw saafara. Xale da ko war a tàmmal yiwe ak sol lu yiw ak wax lu yiw ak jëf lu yiw, bañ a seetaan ba muy tàmm wax ju ñaaw wala wax lu amul wala yéen demee wala lu mel ne jël alal jàmm, te loolu lépp ci njëlbéen lay doon, wala lu mel ne sax tux ak yu demee noonu, yooyu yëpp xale yi mën nañ ko tàmm te luñ leen seetaan rek lay doon. Kon loolu mooy gàttalu xale. Ba gën a ñëw ci yi nga xam ne mooy sabab xale bi ab yaram du tegu ci yoon, loolu mën nañ cee wax rek ci lu gàtt, mooy gàttañ lu ay waajuram ci yar bi ak xëccoo bu ñu xëccoo diggante waajur yi. Léeg-léeg ñaar ànd, xëy na ñu tàggoo, ñu xëccoo ci xale yi, xëccoo boobu mën a indi xale bi ab yaram du demee noonu. Ak lu mel ne du nekk jirim masalan, ay waajuram faatu bàyyi ko, loolu mën na koo indil ñàkkub yar wala ñu bañ ko yar ci anam ba gën a ware, wala lu mel ne ñàkk ak xarit yoo xam ne baaxuñu ak ñàkk luñ def, yooyu yëpp dana waral, dana sabab seenu yar bañ a demee nañ ko bëggee. Bu ko defee nag, jigéen ñi moom ñoo ëpp daanaka ak cër ci yar xale, ndax bu gisee ay jigéen ñoo leen yar. Tam na ko Seydina Ali ibn Abi Talib, nga xam ne Fatima bintu Asad moo ko yar ak soxna Xadija radiyallahu anha, ak ku mel ne Zubayr ibn Awaam, Safiya bintu Abdul Mutalib moo ko yar, ak Sufyaan Thawri, nga xam ne yaayam moom dana ko yow demal jàngi, man ma féete woo loo soxla ci moom ma di la ko jox. Ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu rek, gis nañ soxna Maam Jaara, sëñ Basiru dafa wax ne ci njëlbéenam da ko daa wax ne gaa yu baax yi bokk nañ seen aada, guddi dañuy dundal guddi. Nee na keroog la sëñ bi tàmbali bu guddee mu dem ca pénc ma, taxaw ca jàkka ja di dundal guddi gi, di jéem a taxawee guddi gi ba fajar, te boobu demul sax daal. Loolu day wane ne soxna Maam Jaara moom moo jëmbat ci moom bëgg lu baax ak bëgg jaamu Yàlla ak bëgg dundal guddi yi masala. Sëñ bi itam am na mën ko bu daa yare, loolu moom laa bëggoon a jeexale, waaye yaakaar naa du ci xaj, dama koy tënk rek wane ne noo ngi tënk foofu, di ñaan Yàlla mu defal nu dégg ak topp, di jéggi bu baax ci waxtaan wi. Amoon nañ ci yéene lool, waaye xataayu waxtu bi moo ko sabab. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jërëjëf.